Sur le terrain.
Mais je crois que là aussi, pour réussir ce discours-là, il faut nécessairement que nous aussi, que nous changions la configuration même de nos polices, c'est-à-dire de nos commissariats. Imaginez que ce sont des commissariats qu'on a hérités des colons. Et les colons faisaient tout que dès l'instant que vous entrez dans la police, qu'on puisse déjà vous intimider. Il suffit tout simplement de mettre pied tout simplement dans les
Avoir répondu à notre invitation. Merci, chers téléspectateurs. Restez avec nous tout de suite. La grande édition de 19h45.
Ayca, mbégte lay doon saa su ne ñu xam ne yéen a ngi nekk au rendez-vous saa bu waxtu bi jotee ngir nag jël seen dose matinale. Yéen a ko tànnal seen bopp. Waxtu bi bu jotee da ngeen di bàyyi lépp jàkkaarloo ñun, ndax nag fii yéen a kay xëy dëxëñ fii la ñu koy joxe, waaye jotaay xibaar bi it fii la si tënk ay xibaar yu wér te wóor. Monsieur le maire bu Guédiawaye, naka yow?
Yow gaa ngi nii rek.
Nakay tey?
Sant Yàlla bi.
Naka gox ba?
Waa gox baa ngi fa.
Démb fan la woon?
Huis clos.
Huis clos.
Waaw.
Démb doxantuwu leen?
Non, non, non.
Démb huis clos ngeen def.
Démb huis clos.
Xanaa daa am lu ñuy waajal?
Non, non, sama benn yaay laa demoon seeti fa.
Ngeen def huis clos.
Mère Ndeye Sophie Seck.
Ndeye Sophie Seck.
Waaw. Mooy sëru Malick Gakou bi, moo yar Malick Gakou.
Ah ok, ndeysaan. Ñu koy nuyu bu baax. Maman, ñu lay nuyu.
Waaw, mère Ndeye Sophie Seck.
Maman Ndeye Sophie Seck.
Waaw kay.
Ñu koy nuyu bu baax.
Bañ nekkee xale fa lañ doon lekkee ji laax.
Ndeysaan.
Ñu jullee, xam nga temps xale da ngay dégg ñu naan jumaa murit yi, jumaa tijaan yi. Booy jumaa tijaan yi laay jullee ndax laax ba.
Ndax laax ba.
Waaw.
Boo paree rek jàdd.
Jullee jumaa tukulóor yi kon ne kër Ndeye Sophie Seck.
Dem lekk laax.
Laaxu Ndeye Sophie ku ko lekk xees. Waaw.
Ah, loolu lañ daan wax.
Dañ daan way temps xale, waaw.
Ndeysaan. Lu am solo ngay fàttaliku fu mu nekk nii. Am na ñoo xam ne dañoo nostalgique.
Booy lekk doo ñëw doo sax raxasu parce que tem nga raxasu gaa yi raw la.
Ah.
Daan forcé xale yi nag ne raxasu leen.
Nga ñëw rek.
Mais raxasu bi dee ko dégg nii rek.
Loxo bi dugg.
Ñëw toog.
Yow daal na loxo bi dugg rek. Loo ci am jël.
Boo paree di mar di ñibbi.
Ndeysaan, doo bëgg sax raxasu.
Waaw.
Ndax Ndax soow ma.
mooy jamonoy toog seetaan télé.
Nga koy mar di demaale moom. Yaa ngi wax loo xam ne nii ñu nostalgique fu mu nekk nii. Dafa am ñoo xam ne lekk lekk correctement sax dañ ko bëggul.
Kër googu la suñu
Jiiroo bi moo leen gënal.
Voilà. Merci beaucoup.
Ambiance ban kay am.
Voilà, kër googu la, waaw.
Ah, foofu ngeen def nga demoon démb huis clos.
Démb foofu la woon.
Kon Yàlla baax.
Ana Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao man gis naa ko dégg. Dafa génne boppam.
Bu ko dugal de.
Génne na boppam ci matinal bi.
Man ba Waxee ne la dañ ko génnee dugal Mame Mbaye Niang.
Mais amul benn problème. Non, nañ ko génne.
Mame Mbaye Niang tamit moom tam anam.
Mame Mbaye nag léegi moom dafa jékki-jékki rek.
Waaw, Mame Mbaye moom, waaw, moom Mame Mbaye moom fatuwul rek yow su turandoo moom.
Non, sama turandoo boobu kenn mënatu ko am fenn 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 fenn. Ay déclaration yu ndaw yi mu daan def sax kenn déggatu ko.
Daa am jom nag.
Communiqué sax amatu ci.
Moom dong laa mës a gis mu démissionné ci kaaw Macky.
Dem toog.
Waaye rapport la tuumaal la lu ne wénga wéngaral nga toog ni xem xem.
Nga ne léegi nga toog sañ a laaj leneen.
Waaw.
Fii réew mi la.
Non, ñi
Fii réew. Yàlla baax na. Tapha Tine mu ngi lay nuyu, dégg nga. Démb ñu ngi jot nañu wax. Te boole naa ko wax waa régie yëpp. Jël naa seen i photo jox naa leen ko.
Non, xanaa non, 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 tey booy, non, tey nag booy bi il faut mu génneel ñu benn combat
Photo yi ma la envoyé mooy ñooñu nekk régie. Monsieur le maire moom xam nga ko.
Non, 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 dëgg la moo expliqué la. Tey moom, tey nag soyons démocrate.
Tey booy génne.
Non, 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 nañ ko génneel boo xam ne moom moo gagné.
MD boo génnewul tey Tapha mu gagné.
Comme moom ak Ak Bombardier.
Waaw.
Moom Bombardier.
Boo génnul benn, boo génnee di nga am problème.
Ah, Tapha Tine da koy dóor de.
Kooku moom da lay dóor nga wàcc.
Tapha Tine dafa gaaw ci dóori de.
Yii, dóor nga wàcc.
Xanaa xamoo diggoon na ma fi ay dóor.
Yii, non, loolu duma ko seetaan.
Te loolu moo tax ma bàyyi ko.
Nga ne lan, Tapha Tine lu mu diggoon ay dóor?
Diggoon na ma fi ay dóor, waaw. Combat ba ak Balla Gaye.
Ah.
Waaw.
Mu diggoon la fi ay dóor. Pourtant daf laa laaj démb nag.
Bu ma laajte mukk. Xoolal, gis nga fi ma toog noonu. Maa ngi Modou Mbaye.
Waaw.
Te moom sama rakk lay àndal.
Waaw.
Tapha Thiam.
Sa rakk la.
Tapha Thiam lay àndal.
Ah, kon nag sa rakk Sa rakk la nag.
ñoo bokk géej waay. Mu ne ma nii yow. Di ma joxoñ naan ma yow amee.
Non, loolu mooy dalay kii nii rek.
Doy déedéet, nii la ma def nii.
Di ma joxoñ dama yow amee xaw ma lan.
Xeetu joxoñ.
May gestu, mu ne ma yow, ma ne ko man, mu ne ma
Nga ne ko ndax man nga wax juumoo. Ngay gestu di xool ku nekk.
Di xool kan la wax, mu ne ma yow yow. Xoolal, wuy ma, laaj ma lan laa ko tontu.
Loo ko doon?
Sama rakk jooju lay duma.
Kenn laa rawul. Wala kenn kaa rawul.
Monsieur le maire bi laajal Modou Mbaye, ma ne ko Balla ngi noonu.
Uyu ko.
Sama rakk jooju lay duma ba arbitre ne firib.
Yàlla baax na. Yaa ngi doog a wax. Yow yaa ngi doog a wax.
Arbitre, xoolal, arbitre ne prime rek, sama rakk ji ne ko nii.
Waa baax na, waa baax na, baax na. Yoro Fall mu ngi lay nuyu bu kër Yoro Fall bu kër Ndiaye Lo mu ngi lay nuyu bu baax.
Tey damay dem Bambilor.
Yoro Fall.
Tey damay dem Bambilor.
Man mi war naa fa dem sax tey.
Tey damay dem Bambilor.
Man war naa fa dem.
Tey damay defi seen jotaay.
Da nga fay dem, foofu nga koy
Léegi tey nag bu ñuy jeexal nañ ñu woon combat boo xam ne Tapha Tine moo gagné. Balaa mu naan dama Balaa mu naan dama koo mere ah.
Aka bari ci YouTube. Aka bari ci YouTube bi. Yow booy làmb di daj. Lu nuy wër. Du lu nuy wër. Cheikh Ahmed Tidiane Niane ñu koy nuyu bu baax, xaritu monsieur le maire bu Tëngéej. Cheikh Ahmed Tidiane Niane, xaritu Daouda Niang. Donc Daouda Niang ñu koy nuyu bu baax.
Balla Gaye.
Nga ne lan fi Balla mu fi daa jàppal yéen kaay bi des médias.
Tribune yéene kaay, monsieur le maire ñëwal ñun ci man du ma la tontu sax. Accident bu grave, monsieur le maire.
Fu accident ba am?
Camion bii nga xam ne dafa mbëkk ñaari xale yu bokk benn famille ca Yoff Apecsy.
Ñaari xale.
Li xew démb doy na waar.
Ñaari xale. Loolu moom ragalul na di.
Réew mi quotidien nañu la xew Yoff doy na waar. Camion baa ngi. Waaw, mbëkk na ñaari xale ak benn marchand bi la. En tout cas camion yi moom seen dictat ci boppam, man daal camion yi daal xam naa ne daal doy na waar.
Cey.
Monsieur le maire, doy na waar torop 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 lii nga xam ne maanaam moom moo xew ci biir réew mi.
Surtout camion rek sax.
Dégg nga, waaw. Source a ñëw ak ñun ci ñii nga xam ne ñoom ñooy lekk suñu suuf yi. Entreprise étrangère yi nga xam ne ñooñu jàpp di ñu manque.
Dañuy mucc de.
Mais mucc Mucc gu doy waar a doy waar.
Comme ay vampire. Comme ay vampire de.
Compagnie sucrière sénégalaise 12 000 hectares la toog.
Noo wom mi.
Barki yonent bi. Société Soulance bi DTE 60 000 hectares. Jamonoy Ablaye Wade ñu naan xaw ma dañ leen di jox pour ñu bay sésame xaw ma.
60 000.
Compagnie agricole de Saint-Louis 5300 hectares.
Waaw, ñoom hectares yi bari yi nag loom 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 pour lan?
Armes yi ñooñu jaay ca Touba, ay kilifa diine yu mag lañ ca tudd.
Ay kilifa diine.
Ay Waay yow, ay kilifa diine lañ ca tudd laa la Dégg nga loolu.
Ak ngànnaay. Ak ngànnaay.
Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Abdoulaye Diouf Sarr. Moom mi nga xam ne nañ ko def meilleur manager africain ci affaire santé.
Jaajëf.
Moom Abdoulaye Diouf Sarr.
Félicitations.
Journal bi nag nee na loolu mën na ne.
Nee na mënul ne.
Waaw, dégg nga monsieur le maire. Jëlal. Ngànnaay yi jàpp ca Touba.
Ma de.
Saliou Thiam ak Cheikh Lo, li ñu wax ci kanamu enquêteurs yi moo ragal. Saliou Thiam xamal na policier ne leen ay kilifa, ay muqaddam, ay kilifa diine yu ne ca Touba, Daaru Muxti, Ndakaaru, Njaaréem ak Thiès ñoo leen di jox ngànnaay ñuy jaay ak tam di leen ko defaral. Te nee nañ mën nañ leen a tuddal seeni tur. Waaw. Cheikh Lo gi nii moom nee na moom ña ko doon jox ngànnaay moom Dakar la ñu ne.
Yuuxu dana jib. Yuuxu dana jib fañ ko yaakaare
Man loolu laa lay wax, loolu laa lay wax. Dégg nga loolu. Léegi ko yéene kaay ñëw ak ñun ci maître El Hadj Diouf ci jamono joo xam ne moo rakkam ji ña nga jàkkaarloog àttekat bi démb, seeni jabar ña nga doon jàppante ca biir saal.
Doon defante.
Maam Jaara Diouf ak Fatou Thiam Fall.
Di tëlante ay musóor.
Fatou Thiam Fall, lii doy na waar nag. Ah, scandalu tong-tong baa ngi nii ne suuf si ba léegi.
Mbaxakati suuf yi.
Sinja la fa xew amul fenn. 556 hectares ñu génnee ko ca forêt classée bu Bandiaba, naan yaay booyoo ay logements sociaux. Loti ko di ko jaay.
Tong-tongee ko.
Xanaa lii mooy tës.
Kay romb na tës.
Guignaabour 1, 90 hectares lañ jox Maysa Ngom.
Cey.
70 hectares Idi Thiam. 110 hectares ñu jox ko benn promoteur espagnol. 207 hectares Charles Adam. Guignaabour 2, ay conseils yoo xam ne chômeur lañ, amuñu dërëm. Waaye gis nga léegi dañoo yor ba maara détail.
Loolu yéeme na.
Professeur Souleymane Mboup nee na mbir mi ni muy doxee, jéego bi yéex na. Moo tax xam naa ne pic bi foo xam ne bu fa yeggee rek ñu njort ne dina wàcc. Octobre rek mbas mi lay wax.
Cey Yàlla.
Mbas mi.
Fu ñu jëm ak moom.
Mbas mi. Président Macky Sall ngi nii nag ak laboratoire politique am bi.
Ñoom Mahmoud Saleh, Mor Ngom, am na ay gars yoo xam ne ñoo ne ci biir sawaay. Luc Sarr ba ci Abdou Mbow sax ma nga ci biir labo ba. Waaye ñoom Mahmoud Saleh ba pare, xam nga moo doy waar? Immeuble Tamaro.
Waaw.
Décision yi jamonoy Ablaye Wade fa la doon jógee.
Sa immeuble ba.
Parce que Karim fa la bureau am nekkoon. Adduna di dox, di dox, di dox, di dox, di dox. Ba waaye Macky Sall ji yor laboratoire politique am bi. Mu génnee ko pale, mu ñëw loger immeuble Tamaro.
Kon immeuble ba yàgg naa fekke.
Ah, immeuble boobu lañ fa tëgg yëpp.
Yàgg naa témoigner.
Yàgg naa
Ay li mu xam ci réew Immeuble boobu.
mi. Barki yonent bi. Le Quotidien yéen li mu xam immeuble Tamaro.
Li mu xam ci réew mi.
Virus baa ngi nii. Fatt na góorgóorlu yi. Informel bi. Mesures yi ñu jëloon bloqué na secteur napp bi. Freiné na transport bi. Waa APS jubóole centrale syndicale yi, kon ña nga fay dem.
Kon baax na.
Acca, ñu reculer gaaw, delluwaat ginnaaw, ñëw ci Direct News.
Ban ci?
Lu doy waar.
Lu mu wax?
Pape Amadou Sarr. Yéeni kaay Pape Jogoy Faye bi nee na, xam nga waa ji nee na dañuy financer ay boy jaaykatu xar. Mais waa ji nee na c'est un vrai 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 faux financement.
Ah.
Financé wul kenn pour ndax sénégalais DER bi day loué ay xar.
Luye.
Oo tam ay jeunes bu ñu neexee ñu ne day loué tam jeunes yi dañ leen di fay doom. Gis nga Pape Amadou Sarr ak collaborateur bi dañuy nax Macky Sall, di nax askanu Sénégal.
Jox leen xar yi.
Médiatisé. Xaw ma nag délégué général bii di Pape Amadou Sarr kan moo koy téye. Arnaque la. Financé wuñu kenn.
Yàlla baax na.
Journal bee ko wax, du samay kaddu.
Waaw, loolu dafa
Le témoin yéene kaay ne kii di président Macky Sall nag ci géej géej géej. Ci géej géejug jafe-jafe fi mu nekk nii la dugg.
Ci lay fay. Wala ci Benn.
Bas maa ngi yokk. Koom gi dellu ginnaaw.
Ñaar.
Waa IGE ñëw futti leen, def leen yaramu neen.
Ñett.
Mu nekk lu doy waar, monsieur le maire.
Yaramu màggat la.
Waaw.
Foo ca laal day metti.
Moo tax Habib Sy nee na pour stabilité politique am, sociale, économique, tout avec un grand T, il faut qu'on organise une présidentielle anticipée.
Mu ne lan?
Élection présidentielle 2022.
Nanu ko anticiper.
Te Macky du ci bokk.
Waaw, nan wax suñuy local ba pare.
Waaw, loolu ci 24 heures la ko wax.
Na wax suñuy local ba pare.
Déggoo ma de, 24 heures. Xoolal Sud Quotidien ne xoolal, looloy dëgg, looloy dëgg de. Sa waay dafa sonn instant bi.
Na tëgg làmb ji jiitu ba pare.
Ah.
Làmb ji jiitu.
Ah, xaw ma làmb ji jiitu, xaw ma de, waaye del.
Nañ tëgg làmb jooju ba noppi.
Sonn na de, président Macky Sall.
Li mu enu dafa bari. Boolu jàmbat lu fees del. Boolu jàmbat lu fees del. Foofu la réew mi toll.
Sud Quotidien nee na sa waay kenkenaam bi 5 atam yii.
Saf na sap baadu.
Bu ko fàtte de.
Saf na sap.
Moussa Tine Penco ci 24 heures nee na mais dossier wu Khalifa Sall ci boppam dañ ko war a génneewaat. Rapport Khalifa Sall bi waa IGE def ak rapport Petrotim Aliou Sall bi IGE Mais duñ leen génnee ci table ji teg leen.
tegaat ci table ji.
Dañ leen génnee dossier wu caisse d'avance bi ak dossier wu Petrotim bi nga xam ne Aliou Sall 10 milliards.
Ñu génne dossier yi.
10 milliards de dollars.
Doy fo de.
Ci àddina.
Doy fo de. Loolu moom dafa leer moom, doy fo 10 milliards.
Macky Sall ndeysaan. Bilaay, docteur Cheikh Tidiane Dièye li mu wax mooy dëgg. Macky Sall avait tous les atouts pour changer le système.
Ñëpp dañoo d'accordoon nag.
Lépp la am, lépp. Mais mu ñëw rek ànd ak troisième âge. Non.
Entourage bi dafa bëri troisième âge.
Lamb ji xanaa mujj la am ma dem.
Lamb jan. MD.
Te moom njaabu troisième âge.
MD. MD bu ñu kenn dégg.
Non, bàyyil bu vendredi grave.
Déedéet, MD. MD, wóor na Yàlla jox naa sa photo Tafatine.
Ah.
Ba nga génn fi.
Photo la.
Moom MD. Ah, ñaw. Ñàkk suma. Ma ñàkk suma bi mokkan la.
Kii xanaa moog Bombardier.
Yékini Junior.
Non.
Moo Yékini Junior la. Ah, andil ma chute bi ma xool.
Suite ban? Tapha Tine da koo daan, lii ay dóor rek la woon de. Lii moo kan la, moo kan la mu ne Yékini Junior.
Ay lan la? Yékini Junior.
Yii, wax nga dëgg.
Waaw, ba Tapha la woon.
Kii Tapha da koy yëkkati ba ca kaw.
Ifi Tapha la woon. Ma ñàkk suma. Ana mbot mi. Lamb ji fa amoon daaw.
La Yékini Junior waroon na maa seet.
Ah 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 ah.
Eh, Tapha Tine pourtant mën na bëre.
Mayaat ma ko.
Ah, Tapha.
Ah.
Tapha Tine mi. Tapha Tine mi jàngaat na fi bëri de.
Lii ku dul mbër du ko def.
Tapha Non, Tapha Tine kat.
Fu mu nekk nag yow am nga problème.
Tapha Tine kat ndekete mën na bëri de.
Tey Te mbët mee xola mbot mee set civilisé, amul taq suuf, amul dara. Tëral ko tëral bu jekk. Jóg romb ko nag yëkkati loxo bi. Ay jëmbër.
Kon yow dëggantaan Tapha Tine nga faral.
Ah, sama mbër la kay. Am na ay mbëri Tëngéej nag yu bari yoo xam ne samay mbër lañ.
Mais Tapha daal sa xarit la quoi.
ñoo jiitu. Sama mbëri Tëngéej ñoo jiitu. Mais nag Tapha sama waay la.
Léegi du laaj revanche ak Balla Gaye wala?
Nga ne après. Monsieur le maire baax na. Docteur Diop bu mbaaw mu ngi lay nuyu.
Wuy ma.
Eh yow MD MD MD, merci waa MD. MD da ngay tooñ nag.
MD arrêté ma la voilà.
MD da ngay tooñ nag.
Xoolal muy loxo bi naan day tabal.
MD. Waa xanaa ma ba nekkul ci régie bi. Asuki.
Eh baax na baax na kii. Wuy ma. MD
Yow xaru tabaski laa la bëggoon jox léegi perte
MD dimbali ma rek. MD.
MD xaru tabaski laa la waroon jox léegi dagg naa ko.
Voilà, c'est bon.
Waaw, 7h45 sax dafa jot ba passé. Léegi ñoo ngi 7h50. Mu nga ay tàllal loxo. Fii kenn def tàllal ci loxo. Ana mbot mi, ana mbot mi.
Ban mbot?
Mbot mi. La waykat ba ndigg li. Mbot mi. Waykat ba nee na ndigg li waaye bii mbot mi mbot mi. Non, monsieur le maire boo xoolee xam ne ku mënoon bëre la.
Dama ci C'est que dama jëm mag rek.
ak càmmoñ bi. Ak càmmoñ bi.
Sama yaram moo neexatul.
Boraat def caxabal la wala tequm biir?
Non, kii mbot rek.
Mbot rek.
Waaw, lii Tapha Tine def nii. Lii kay maa ci ay.
Mbot nii.
Mbot rek.
Ah, aka maa ko dégg.
Ak xatar bi.
Dégg naa ko de, dégg naa ko. Yàlla baax na. Ay ci kanam mu dikkaat jukki xibaar yi faram fàcc ko mu jàppandi. Rafetlu ànd beex Sen TV, mbokk yi, dal leen jàmm si bi la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak soxna si nga xam ne dafa wan noonu lor ba noppi ñàkk bakkanam. La ko war nag du lenn lu dul néeg ba mu dëkkoon daal ba moo wàcc yegg ci kawam, jot ka faat ak ñaar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca kër ga, ñoom it jëlee si ay gaañu gaañu ba ñu rawat leen sa mbaawit gannaaw taw ba. Jàppale ne géej gi dafa fekk si dëkkuwaay ya jaar ci dex ba ba kër yu ca bari kon daal di nag lóor. Ñu ànd sax Idrissa Jéeme ci ay leeral.
Benn dal moo daanu ci unité 2 bu Kër Massar. Loolee gannaaw ba mu doon taw. Benn jigéen bu wann lor ñàkk sa sax bakkanam, yeneen ñaari doomu aadama jëlee ci ay gaañu gaañu.
Dal bi moo daanu ci seen kaw. Sama soxna frère bi am blessure, loxo bi damm, moom Yàlla jël ci ruum. Ñoom ñëpp sax mën nañu caa des. Ñett lañu ci woon. Fii la ko yeewoo ci waañ wi fii. Daal di dem wuy ji sama soxna frère bi fee ca néeg ba. Bi mu duggee ndogal gi daal di yegg si, dal bi wàcc ci seen kaw.
Bu dee ci Kër Massar, bakkan mujj na cee rot. Ca Mbaaw, géej gee mujjee wutali yenn dëkkuwaay yi.
Géej gi dafa far bëtt, donc bënn na, waaye fi mu nekk dafa am PC. Ndox maa ngi jóge ci géej gi jëm fi nga xamee ne mooy ci biir continent bi, maanaam toppa dex gi jëm ci kaw. Donc ñi nekk ci kaw Kër Mbay Fall, naturellement dañuy am ay jafe-jafe. Commencé le dragage sans délai du marigot.
Taw yi am ñaari fan yi, lu mu jural askan bi bëri lool, ay bakkan doomu aadama yu rot, waaye tamit tax na sax ba quartier yu bëri mujj ñoo am ndox, waaye tamit ñàkk courant.
Fu soriwul Mbaaw, Zac Mbaaw la ñuy wutali foofee gannaaw ba ñu fa tabaxee rond point bi. Jàppale ne askan wi ci boppam seen bëgg-bëgg moo di ñu defal leen fay passerelle, ndax yoon wa nañu ko tabaxee gudd na lool. Ci ay jafe-jafe rek la ñuy jànkonteel ngir mën faa romb ba noppi it suuf sa sakkan na fa lool. Jot nañu yëkkati ay kàddu dénk ko waa APIX. Madické Mbodj kenn si ñoom, ñu teewlu ay kàddoom.
Nañ leen lettre, woo nañ waa commune bi, woo nañ ñëpp pour que ñu régler problème mu pont bi une bonne fois pour toutes, parce que pont bi amul éclairage. Pont bi bëri na gravats yi nga xam te ne ñoom bàyyi nañ ko fi, waa APIX bàyyi nañ ko ci pont bi. Nit ñi amuñu fuñ jaar. Bëri fa ñoom nañ ñëw, li ci des si seen travaux nañ ñëw ñu yeggali ko, parce que aussi tamit soxla nañ passerelle. Zac Mbao nit day wàcc ci arrêt bi, dox yéeg pont bi, wàcc pont bi pour mën a rallier les, pour mën a dugg sa kër. Waaw, parce que yëglu nañ, bind nañ ñi ñu war a bind, woo nañ ñi ñu war a woo, wax nañ ak ñi ñu war a waxal. Boobu ba léegi nag kenn dégguñu. Léegi nag li ci des maanaam mooy jeunesse bi taxaw fajal seen bopp, te dañoo fas yéene taxaw lii nii problème mu pont bi nii ñun.
Mu ngoog, Madické Mbodj moom moo jiite ASC Renaissance bu Zac Mbao. Ñu àddu jëmale ci 55 ci ay kilogramme ay xeetu yamba bu nga xam ne dañu ko teg loxo. Waa brigade régionale bu stupéfiant féete sa Sédhiou, direction bu OCRTIS, ñoom ci boppam ñoom ñoo teg loxo yamba ju ni mel. Mu mel ni kon nag loolee ñu ngi ko teg loxo gannaaw ba ñu sóobo ci ab programme bu nga xam ne xeex jële fi sinébar si la ñu toll. Loolee guddik 21 jàpp 22 ci weeru juillet la loolee am sa village bu Koli Bantan, département bu Goudomp. Leeral yi ak Ibrahima Diallo.
Ci xeex bu ñuy xeex xeetu sinébar bu ñuy duppee yamba, brigade régionale des stupéfiants de Sédhiou ci kilifteefu Ngaaxi Jaxate jàpp nañu lu toll 55 kilogramme chanvre indien. Mbir mi mu ngi xewee ci guddi talaata jëm ci guddi alarba ci Kolibantan, nekk chef lieu commune, nekk benn dëkk bu nekk ci département bu Goudomp. Yamba bile ñu dugaloon ko si ñeenti saak yu amoon 11 kilogramme, 12 kilogramme, 12 kilogramme ak 20 kilogramme. Dañ ko doon convoyé ci benn motocyclette bu yeboon ñaari nit. Gannaaw bu trafiquant yi lee rëcce première équipe bi lee, deuxième bi dafa déployé lu ñuy duppee ERS, nekk ay weñ yu ñu tegoon ci yoon bi, moo taxoon ba seen pneu yi toj, waral ba trafiquant yi lee profité woon ci lëndëm bu fa amoon daal di rëcc. Brigade régionale des stupéfiants bu Sédhiou mi nga xamante ni fas yéenewul benn yoon may jàmm ñii di trafiquant drogue yi lee, ci benn mission conjointe bu mu doon amal ak ay militaire, tegoon nañu loxo 14 weeru juin bu ñu génn ci 81 kilogramme yamba ci dëkk bu ñuy duppee Kandion Mangana.
Kaolack dafa salte, dafa xaye di ba noppit askan wa nekk ci ay jafe-jafe. Du samay kàddu, askan wa yeewoo sa Passoir, Médina Mbabaax la ko wër ñooy ni xamle. Ñoom nag dañoo yëkk seen kàddu, gis ne ña nga xam ne nguur gi daf leen tànn te ñu dëkk sa Kaolack, jox leen ay poste yu am solo, amuñu benn njariñ foofee sa diwaanu Kaolack. Sabab ñu woote ak jano taskatu xibaar yi làqu ci ginnaaw mouvement Ànd Suqali Kaolack, tënk ko ci masque. Nee nag xeex bi si boppam ñoom dañ koy jël def ko seen xeexu bopp. Alioune Ñing yor seen ak sañ wax, ñu teewlu ko Fara Diassé.
Kaolack sonn na, suñu parents yi sonn nañ parce que.
Ay te ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément dañ ci dikkaat su neneen jotaay. Gouvernement d'union nationale wala gouvernement d'ouverture, ñaar yooyee bu si nekk ak xeetu doxalin la bu nga xam ne nii ak nji ak réew manees na ko doxee. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne xelam dafa màcc jëm ci wàllu politique, Babacar Ndione lay wuyoo, moom dafa gis ne gouvernement bu am ouverture ak nag gouvernement d'union, loolee bu si nekk ak doxalin la te dañoo wuute. Bu si nekk nag jot na ko faram-fàcce gannaaw ba mu sekk waxtaan ak Safietou Bandiaye, Germaine Dior.
Gouvernement d'union nationale ak gouvernement d'ouverture di ñaari concept yoo xamante ne rek askan wi dañ koy faral di jaawale, te moo ne dee ute na loolu suñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique di Babacar Ndione.
Naa gouvernement d'union nationale ni dañuy woo ñëpp ñu waxtaan foofu, équilibre la. Pouvoir bi daanaka dafa doon lang comme li nga xam ni moo xew Mali fi mu nekk nii. D'ouverture mën nañ ko woowee gouvernement de majorité élargie, maanaam majorité mooy yaa yore lenge yi, yaa gagné élection, nga ne kat ah toll naa foo xam ni damay tijji.
Suñu spécialiste bi di ñëwaat fii nag ci ay exemple gouvernement d'ouverture yoo xamante ne Sénégal jot na kaa xam ci histoire politique am.
Loolu Abdou Diouf def na ko, mais Abdou Diouf bi mu koy def dafa amoon coow bi ñu reyee Maître Babacar Seye, coow li bëri, ñu ne ah na jubóog Ablaye Wade, Ablaye Wade dugal ay ministre am, ñu def gouvernement de majorité élargie.
Pour Babacar Ndione ba tey mën nañ wax gouvernement à majorité élargie wala sax gouvernement d'ouverture su fekkee njiitu réew mi moo jël ndogalu boppam ubbi ko te amul benn pression bu jóge fenn wala lenn lu ko ci.
Lu mu ci manti doon de, Babacar Ndione xelam dafa ma jëm ci wàllu politique. La mu xamle moo di réew mi naam mi ngi si ay jafe-jafe, ci crise la ñu toll, waaye nag gouvernement d'union nationale mënaguñ ko am. Ñu teew lay kàddoom.
Su ma xam nañ ko imposer, mais Sénégal man gisuma loo xamee ni war nañu mën a imposer président pour mu def gouvernement d'union nationale. Parce que le président Macky Sall li ñuy woowee carte en main, maanaam moo yore lengay. Aujourd'hui dëgg la am nañu crise économique, dëgg la Covid bi indi na coow Sénégal, président Macky Sall soxla na nit ñi ñëw jàppale ko, waaye moom soxlaam la parce que amagul rapport de force Sénégal boo xam ne war naa mën a tax ñu imposer président Macky Sall mu def gouvernement d'union nationale.
Ñëwutali sa Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara ma waxoon ne kon du samp ak ndëndëm, dafay bàyyi ndaw yi ñu maanaam tenter seen chance. Moom ci boppam teggi na ay kàddoom ndax sampaat na ndëndëm ngir nag mën a soobu ci ñetteelu mandat. Loolee ab candidature am daf ko fésal ba noppi it xala doxalee ni kon njiitu réew mu Sénégal doxalee, maanaam imposer candidat yi ab parrainage. Ñu ànd Seex Khady Colonel Guèye.
Li ñu doon ruumandaat fan yi yëpp faf nañ ko dëggal. Alassane Dramane Ouattara mi njiitu réewu Côte d'Ivoire daan nay samp ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yenuy amal ca Côte d'Ivoire. Moom njiitu réew ma fas yéene sax jeexal ñaareelu ko mandaam ci 78 at ci 5 at yi mu mujjee def. Xibaar bi ni mel ñi ngi ko xamle ci talaata gi nu génn ci gémmiñu ko secrétaire exécutif bu RHDP, di Rassemblement des Houphouëtistes pour la démocratie et la